Jërë ngeen jëf. Bésu Tamxarit, ñëpp seen xel day dem ci li nga xam ne mooy cere ju mbomb ji, waaye rawatina ñeex mu saf ma. Su ko defee nga teg sa ñeex. Tey nag sénégalais yi noonu lañ ko waajalee, lekk bu baax comme ni ñu koy defee at bu nekk. Saa su nekk rek Tamxarit xel yi day dem ci cere yi neex yi. Gis ngeen tey àllarba bi, waaye nag mun nañ ne ñëpp moom seen xol fees na, waaye seen biir fees na. Waaye ca beneen wàllaa ba, borom xar géej moom nekkul benn yoon nga xam ne mbir mi neex na ci moom, ndax nag moom dafa waxoon day xar géej gi, waaye daa mel ni mbir mi mujj na kaa naqari ba saf sàpp ak li nga xam ne mooy kaani. Ginnaaw bu mu ne rëll foofee ca biir Ndakaaru, daw say ci mbooy mi, kenn xamul fan la dugg. Moom nag dafa mujjee foofee ca Kaolack nangaan ñëw pour uti wallu, waaye daa mel ni mbir mi neexu ko benn yoon. Xam naa ne Kounkandé daa demoon Kaolack pour lekk ji cere, waaye daa mel ni mbir mi neexu ko benn yoon ginnaaw bañ ko dàqee foofee ca Ndakaaru, di ko wër naan dina xar géej gi force. Déggoon nañ sax yenn information ne dañ ko mujjoon a porter plainte ndax trouble à l'ordre public. Waaye Kounkandé mi nga foofee ca Kaolack nangaan. Gis ngeen vidéo yi nga xam ne moom lañ ko jot a jël, lu ci mel ni foofee ca Saaru Njugaare, foofee ca benn guy. Waaye boo demee foofee ca fi nga xam ne mooy Medina Baye, xale yi dañ naan ko Kounkandé di nga xar géej bi nii mbaa naa. Kounkandé nag mu ngay xeex ak gaay ak mantoom, mel ni ku jógee fe nga xam ne moo nekk dëkk buur ya, waaye mayuñ ko benn yoon koppati bu ruus ba. Kounkandé, xale yaa ngi naan ko wàccel sa lante, yaa ne da ngay xar géej gi force di nga ko xar. Ba Kounkandé yëkkati na ab kurpañ jubali benn xale bu góor, waaje naan ko taxawal, bul daw, bu la dóoree rek ñu defal ko bagage, ndax moom moo fi wax lu ne weng. Fii nag mooy Sénégal, boo fi waxee loo xam ne mënoo ko, jàpp ne dañ la topp topp la ba nga sës. Bu yoboo xamal ni Kounkandé mbir mi jeexagul, comme que yow yaa waxoon da ngay xar géej gi, jàppal ni du yomb, ndax fu mu ne nii moom Sénégal moom xale yi ma gis ku fi wax ab kaa bu mag dinañ la topp ba sa biir bàmmeel. Ay Thierno Amadou Kounkandé, génnal baalu rek ne sénégalais yi maa waxoon waxeet maa ngi tuub. Kounkandé bi ngi fële ca Kaolack nangaan di guddaandaat, waaye guddaandaatul de, daa foogoon ne dina guddaandaat, gars yi dàqe ko ak ci oto ba daw na. Kounkandé lii lu ko fi jar? Ay Kounkandé lii lu ko fi jar? Kounkandé, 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 aha, yërëm naa la de, yërëm naa la mon ami Kounkandé. Ay waay Kounkandé, yàlla la Yàlla jàppale. Kounkandé, ku wax lii wax la lee Kounkandé.
Di nga xar géej gi. Xaral géej gi. Kounkandé, xaral géej gi. Kounkandé, Kounkandé day dugal arrêt de. Ah, Kounkandé mu ngi dugal arrêt, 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 arrêt. Duul yow, doo xar tuus, doo xar tuus, da ngay duul yow.
Ay ko Kounkandé à Saare Nimzatt. Waaw, voilà, oto baa ngi nii mu war a génn. Kounkandé ngi nii. Ay ko Kounkandé, Kounkandé ngi nii. Ay ko Kounkandé ngi nii Saare Nimzatt ci Kaolack. Ok, Kounkandé ngi nii Saare Nimzatt.
Kounkandé nga xeex, Kounkandé nga xeex, Kounkandé nga xeex, Kounkandé, Kounkandé nga xeex, Kounkandé nga xeex.